Diatta.
Hortense loo, Hortense Diatta. Hortense, nga ñëw fii nii si jumaa ji, ñëw ci màggal Touba bi, ah, lan moo ko sabab d'abord?
Ah, damaa ñëw ziyaare Sëñ Touba rek, comme ñëpp rek ni ñu koy defee rek.
Mais je crois catholique nga.
Waaw, catholique ta chrétien.
Lan moo gën a motiver tey nga ñëw ci 127e édition bi fii nii si Touba, Hortense?
Non, je n'ai rien.
Lan moo gën a motiver nga ñëw fii nii si Touba ci 127e édition bi?
Non, dañoo xam ne benn ñaan bi la rek, ñëpp Yàlla moo leen fi andi, dañuy ñaan Yàlla rek, c'est ça.
Fan nga jógee?
Man Kafountine, Casamance. Ok, fa laa jógee ñëw fii ci ziyaare Serigne Touba rek.
Fan nga ñëwoon?
Dëmb laa ñëw, dëmb laa ñëw.
Alors yow, soxna si, noo tudd yow tamit?
Man maa ngi tudd Catherine Diatta.
Catherine.
Waaw, kii sama rakk la, ñoo bokk baay. Waaw, ñu ngi jógee ba Kafountine ñëw ziare sëriñ bi rek. Dañoo xam ne yoon bi daal dëkkul fenn, ñaan fépp foo mën da dem rek mën ngaa ñaan. Waaw, dañoo ñëw comme ñaan pour ñëpp, comme ñëpp la. Waaw, loolu rek moo ñu àndee. Waaw.
Alors lan moo tax ngeen sol yére Vierge Marie?
Non, maanaam dañoo bëgg ñi xam ne yoon dëkkul fenn, ñëpp benn lañ daal. Xam nga, bu ñu gisee ni dañuy xam ne ñun ay chrétien lañu, waaye ñëw nañu ziyaare Sëriñ Touba. Waaw, ñu xam ne ñëpp benn lañ daal. Sénégal benn la, kenn mënu koo xar ñaar.
C'est la première fois ngeen di ñëw fii?
Waaw, c'est la première fois ñuy ñëw fii.
Naka ngeen gisee Touba?
Touba moom naay neex na moom. Neex na, nice na, dalal bi baax na. Waaw, ku fu ñëw rek da ngay kontaan.
Alors kon dialogue islamo-chrétien réalité la fii nii si réew mi.
Réalité kay, waaw, réalité la, réalité lu am la, lu am la, ndax ñun ñu ngi koy dund fu ñu dëkk sax ñu ngi koy dund. Waaw, ñëpp benn lañ daal, waaw.
Mais beneen yoon di ngeen ñëwaat.
Waaw, ñu kay ñu ñëwaat. Ñëwaat ñëwaat lay doon. Merci.